للمصطفى نويت ما يجدد سنته الخرا وإني أحمد.
مدى الخبير
لي والكبير ما لا يبور من اللهاء. مدى الخبير لي والكبير ما لا يبور من اللهاء. مدى الخبير لي والكبير ما لا يبور من اللهاء. هباء ربي لي وهبي مع المهابي سفى السهاء. مع ابتلائي مع دلالي مني حلالي بلا انتهاء. مع المخافى
Ziyaara bu baax Sëñ Abo mi nga xam ne moom lañ jàkkaarlool, gën a sabab suñu teewaay ci barab bi, ndax bi ñu tollee ci wàllum njàng ak yar moom lañ ñu jébbal. Sunu borom dogal mu def ci ñun li mu def ci ñun, tey ñu xam bu baax te yëg ko. Loola war ci barab bi ngir ñëw ziyaar, fekkewaale bis bi nga xam ne da koy woote, te lépp dara génn ci liggéey Sëriñ Tuubaa ngir jëmmal liggéeyu sëriñ bi. Lépp rek di ab taxawaayam boo xam ne am na ko ak pasteef ak sàkku ngërëma Sëriñ Saalihu, mu loolu waral mu taxaw taxawaay boo nga xam ne taxaw na ko ci sunu jëmm yi. Ba tey ku ci ne nekk ci barab yu sori di fa liggéey ab liggéey boo xam ne lépp dara génn ci ab liggéeyam. Man mi bàyyi ko ca dëkk bu ñuy wax Ngin gi neew, Yàlla dogaloon ñu andi woon ma fi ci ay jamono yu yàgg, ma jàngee fi Alxuraan ba mokkal ko, bind fi kaamil, mu jàngal ma xam-xam, jàngal ma xasaayid sëriñ bi yu bari, te it jàngal ñu ak taalibe te yar ñu ci bu baax. Ba bis ñëw mu gërëm ñu, delloo ñu suñuy mbokk. Ba ñu demee tamit mu digal ñu nañu bu ngeen àggee lépp lu leen seen waajur nekkloo rek na ngeen ca nekk. Ba ñu àggee ñu waxtaan ak suñuy waajur tamit, mu xool la mu bëgg ñu nekk ca, muy jàngale Alxuraan, mu nekk la ñu si. Ba fii may waxee yow maa nga ca ngir ñu ne dafa jàngale Alxuraan te daara jooje bokk ci ay daaraam.
War a bàyyiwaat xel bërëb yi bu baax a baax a baax, bërëb yi nga xamante ne si it ci daara ji la banqaasoo, mu yeneen daara yi mel ni Daaru Tanzil, Mawaahibu ak Ummul Xuraa, yooyu yëpp daara yëpp ñi ci nekk war ñu gën a góorgóorlu bu baax a baax ci liggéey bi ci anam yëpp nag, di nemmeeku daara yi, di lijjanti gone yi. Kon loolu ñoo ngi ci soññee bu baax a baax, di ñaanal Sëriñ Abo Gueye suñ borom guddal fanam te yàggal ko suñ kanam.
Laa yaroo en 71 lañ ma jox baayam, sëñ son bi moom fi andi woon. Waaye ñoom moom ku fi jaar ku ne rek jële nga ci ñoom bind boo xam ni maanaam bind bu ñuy roy la, te képp ku ci roy itam maanaam da nga am pajuk aajo àdduna ak goog àllaaxira. Ndax yar bi sëñ son bu doon yare, sëñ Saliou doon ko yare, moom lay yare. Ndax ci sëñ son bu la nekkoon, sëñ blaatu ko boole, waajuram sëñ blaatu ko boole woon ak sëñ son bu. Ñu nekk fii yor fi daara ji, ñaari kër rek a fi nekk. Boobu fii fépp ab àll la, corniche bi amu fi, université bi amu fi. Ñu nekk fi di muñ ak di jaamu Yàlla. Waaye nag gis naa si loo xam ni maanaam ci diggante ñaar ñi ko yoroon, muy sëriñ Souhaïbou ak sëriñ Saliou, kenn ku ne yor na si bind, jël na ci moom bind boo xam ni képp koo xam ni rek roy nga ci, suñ borom dana la dimbali ndimbalal àdduna ak alaaxira. Seen ndax sëriñ Saliou bi muy toj xel koom, xam nga daanaka romb na 70 at, te ab àll la bu xong cooy, ay rab ak yëpp a fa newoon, mu gor ko. Xam nga dëkk bu futnal noonu, ñu naan lii lu ne la koy def, mu def ko ay daara yi jàngale alxuraan, ah daal di ni jox leen ma ndaw ñi.
Ma def ci ñoom la sëñ Tuubaa defoon ci mag ñi. Xam nga ni loolu moom mi itam mu ñëw laxasaayu sëñ Souhaïbou jox ko mu ànd ak sëñ Saliou ba sëñ Saliou gërëm ko, wëlbati ko waat sëñ Souhaïbou ñaari ngërëm yooyu, ngërëmal sëñ Abdou Lahad, ngërëmal sëñ Souhaïbou, loolu moo nekk ci moom. Kon yàlla na ko Yàlla lafal cat rek te may ko fan wu gudd ak wér, defal ko kaaraange àdduna ak goog àllaaxira ci barkeb Seexul Xadiim.
Man maa nekk daaray Nebooji, sëñ Moustapha Ndiagne, daaram ja fa nekk ca Nebooji, man mii maa ko jiite. Toll na ci 300 xale. Ca loolu lépp nag ñu ngi ko jëlee ci bërëb bii muy daaray Ñànka. Moo tax tey jii ñun tamit ñu sawaraat, suñu xol yi gën a nampaat, ñu ñëwaat seetsiwaat bërëb bi, am ci na kontante lool ak tam ngërëm loo xam ne ni daal jamono ju ne suñu xol mi ngi koy seedeel bërëb bi. Ndax am tey ba ci am tey résultat rek danoo jàpp ne ci daara Ñànka gi fi lañ ko jëlee. Kon daal li gën a tey yokk sunu teewaay loolu daal ci la bokk.
Ñii ne xel ñi ngi jàkkaarloo ñun ci barab bu tedd bu laab bu sell bii di daara Ñànka, di barabu Cheikh Souhaïbou Mbacké. Waaye Yàlla dogal mu daloon fi suñu wajur wa Baye Serigne Gueye, di wajur Sëñ Abo Gueye mi nga xam moo waral bis bi tey. Di barab boo xam ne wax dëgg Yàlla barab bu ñu xam la, bu ñu miin la, ndax Yàlla dafa dogal sëñ bi fi toogoon di tudd 1971, yaakaar naa 71 72 moo ci topp. Waaye xam naa li ma ci xam ci gàttal daal mooy li mu doon wax lépp ma di ko dégg, lu ñu mën a xam ne lu wér la, ndax lu ñu fekk la. Daara ji jamono yi mu nekk fii nga xam ne booba ci biir université fi biir université bi nekk ci la daara ji nekkoon, booba dara wëru ko. Bi ñu demee ba sëñ Abdou Lahad rëdd université bi, ci lañ war a ci lañ soog a tuxal daara ji andi ko fii. Waaye lépp sama kanam la, lépp sama kanam la. Bi Yàlla dogalee nag loolu am, sëñ Abo mi nekk fi, ñu bokk fi moom nekk fi, sëñ Abo nekk fi, ñu bokk fi moom nekk fi ba ci jamono yi nga xam ne moom la ñu weesu, jamono yi 84 bi ñu tolloo ci 84 nag, Serigne Souhaïbou maam boole ay dongo yu ab lim boo xam ne da ko jëloon jébbal ko Serigne Saliou. Lim boobee nag sëñ Abo gi moo nekkoon seen jëwriñ, mu nekkaat ci etu Serigne Saliou. Waaye sëñ Abo bi ñëwee kër Serigne Saliou nag, day mel ni lépp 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 li taxoon sëñ Abo suñ borom di ko bind rek, day mel ni kër Serigne Saliou moo taxoon. Ndax bu mu agsee am na fa taxawaay bu mat sëkk ak liggéey bu mat sëkk ak ràññee bu mat sëkk boo xam ne sëriñ bi ràññee woon na ko ba nga xam ne maam day mel ni lépp lu ngeen gis fii rek takk ndeer la ci li ko Serigne Saliou Mbacke fayee, ndax lépp sëñ Saliou la. Ba mu fi jógee itam sëñ bi da ko toxalal ab liggéeyam ni ko damaa la bëgg andi fi ci dëkk bi ngir soppi la ab liggéey mooy ci nga nekkal ko ci dëkk bi, nekkal ko ci daara yi. Kenn ko ne xam na ne jataay boobu, toogaay booba changé wu ci dara, soppi wu ci dara ba ni mu yokkoo nii ba fi mu nii boo doon lim daara sëñ Abo gi ci dëkk bi, bu ñu la ko doon limal da ngay yaakaar ni lii kenn nit mënu ko yor, kenn mënu koo seere, ndax ay limi lim la. Dégg naa ñu wax fi Touba ñànk gi nga xam ne moom mat na sëkk ci ab liggéey sëñ Touba, waaye waxaat nañ mel ni Daaru Tanzil, waaye ñu ngi waxaat beneen daara boo xam ne ma nga ci Umul Xuraa, am na daara joo xam ne ñu ngi ko tudde Touba Lagan, am na joo xam ne ñu ngi ko tudde Touba Xelkom. Yooyu yëpp ci ay mébét la yoo xam ne ak yokkute la gu mag a mag goo xam ne Serigne Abo yokk na ci liggéey bi nga xam ne moom la ko Serigne Saliou bàyyi woon, Serigne Saliou bàyyi woon ko, wajuram wu tedd bàyyi ko.
Daara Serigne Souhaïbou ji ci Ñànka daara la joo xam ni daara ju am barke la, daara ju am waloor la. Yoonu murit itam bokk na ci daara yi nga xam ne ñoo ëpp waloor ci yoonu murit, daara Serigne Souhaïbou ci la bokk. Kon loolu day wane ni rek yoonu murit wépp ko amee njukkal, ñoo ko war a sargal. Te itam lépp loo xam ne waaye nga koy yëkkati di ko jëmee ci alxuraan itam kenn jënu cee yëy daara ji, ndax dañuy yare yarin woo xam ne wér la, di jàngale njàngaleen wu rafet rafet lool, te xam leen ne tam mboolem département bi boo dem da nga fa fekk koo xam ne ci daara ji ci la bàyyi koo te ma nga fay dundal alxuraan bu wér a wér. Di ci seere man mii rek maa nga bàyyi koo Mboora, te xam naa ni fii laa roote ba àggal delluwaat ci foofa di wéyal li ma doon jële fii, te xam naa ne bari naa ci ay morom lool lool lool. Ku ci mel ni ku yax sëñ Fallou Gueye, moom ma ngay nekk ca Khombole gële, moom itam yor fa daara di jàngale alxuraan, te moom itam fii la roote. Ku ci mel ni sëñ Xaadim Njaay, moom ma nga bàyyi ko ba ngin gi neew moom itam, te.
Te bokk na ci moom itam ci teen bi ci la roote. Kon daara ji daara la joo xam ne yoonu murit yëpp amee na ko njukkal. Képp koy liggéeyal Yàlla tam ci alxuraanu karim, war ngaa bàyyi xel daara ji bu baax a baax a baax baax, ndax seenu liggéey wax dëgg Yàlla macha Allah. Ñoo ngi ñaanal Sëriñ Abo suñu borom guddal aw fanam, wéral ay cëram. Képp koo xam ne itam yaa ngi am sa wërsëg woo jëmee ci daara alxuraan, ñoo ngi koy fàttali bàyyi loola xel daara ji bu baax a baax a baax.
Naa nag day ndigal, waaye wax moom dañ ko tële lool, waaye seere moom yomb na, surtout ku mel ne Sëñ Abo. Yàlla def na moom xëy na ku ko xam njëkkoon boo ma fa gisee da nga xam ne li may wax nii lu ma ci fekke lu bari, ndax ca belel ke Sëñ Laat moom suñ soy bu fa lañ xamante. Yaakaar naa it jàpp naa ne foofu la njëkk a yore daara. Fa lañ xamante boobu ba léegi ba dox ba agsi fii. Kon mun bu doxee ba agsi fii ak sant rek lañ ciy wax, ndax sëñ boobu moom ni mu mel nii rek noonu la ma sa mel. Mooy boobu ba léegi soppikuwut ci bëgg lu baax ak nekk ci lii ko ñu digal. Ci la ne ba ñu di siwaate Touba kër Sëñ Souhaïbou ba dem ci loxoy Sëñ Saliou. Loolu lépp ñu ne Sëñ Saliou fu ci ne bari na fu ñu ko fekk. Daara ji nag muy daara ji nga xam ne moom daara Sëñ Tuubaa la, ndax Sëñ Tuubaa ko sosoon fii. Ñun ñëw nañ fi gane si ko bu yàggoon, mu def àll boo xam ne diggante fii boobu kii bi niw fi, daara ji niw fi. Boobu da ngay defee ne sax génn ko Tuubaa, dañuy dox ba kii yenn si fii. Boobu Sëñ Laat ak boobu waajuram mi ngi fi, ñoom ñëpp mooy dox ba agsi fii. Ñuy sant bu baax nag ndax dox bi moom it liggéey bi mu tegee ci loxoom, ndax yoru daara ji dong, yor na ay bànqaas yu bari yoo xam moo koy doxal te laajut kenn dara, deful internat, deful laajut kenn dara. Waaye nag Yàlla moom ku ko nekkal mu nekkal la. Ñu xam ne daal mbirum suñ borom la moo xamante ni bi mbiru di jëf di tool Sëñ Tuubaa boo xam ne lu ci waay def doo ko réccu. Sëñ moom ku ko jox xaalis dootoo ko ñàkk. Ku am xaalis moom loo ko waay jox surtout xaalis dong lu waay bëgg rek mu bari la ko def ko jox, ndax ci toolu suñ borom dong la koy def, te loolu day ak yokk lay doon tey ak ëllëg. Kon nag ñooy sant bokk yëpp, man lépp lu ci waay def man nga ko defal.
Noo ngi leen di nuyu bu baax, di leen siyaare, di jiital ci nuyoo bi Sëriñ Abo mi nga xam ni mooy jëwriñu liggéey bi, di ci teg jëwriñ sëñ Mamoun Fall ak jëwriñ sëñ Ousmane, di sant jëwriñ yëpp ak taxawaay yu rafet yi ñu taxaw ci bis bi, muy bisub ñànka, di bisub Sëriñ Souhaïbou, waaye di bisub Sëriñ Abdou Lahad mi nga xam ne moo sosoon daara ji te teg ko ci loxoy Sëriñ Souhaïbou, mu tegaat ko ci loxoy Baye Sëñ Gueye ñànka, mu di ko doxal ba fi suñ joon Yàlla yi tey jii 72 ba léegi, du démb du tey, léegi mu yàgg. Lii ñuy def nag sëñ Souhaïbou Mbàkke mu baax ma moo ko daan defal boppam, ndax fii lu fi mas a xew sëñ Souhaïbou fi daan yónnee ak gëléem, Baye Sëriñ ray ko sédd ci waa Madiyana yëpp, wala boog ñu rayal ko ko mu séddale ko waa Madiyana gépp. Kon nag tey jii bu ñu amee bis bu toll nii di ko taxawul sunu bopp, ñaanuk Sëriñ Souhaïbou googee moo nangu ba dongaam yi màgg tey jii lépp loo xam ni yittewoo nañ ko fi donga yi man ko ba dara du ci war sëñ Seex, ndax lii lépp liggéey bi Sëriñ Souhaïbou la, lii lépp itam bagaasam la. Taxawaay bi nag mat na sëkk, ndax bis bi day bis boo xam ne dañ ci daan daje ci biir daara ji, di dajale suñuy weccet, suñuy dërëm ak suñuy ñaar ngir delloo ko ci daara ji, ndax taxawaay bi war ci daara ji dëgg la. Jëwriñ ñu fi teg liggéey bi ñu sàlloo tax na mënuñoo génn di wuti luñ taxawoo daara ji. Moo tax ñun ñi fi yaroo jànge fi ak ñi fi ne ñoo war a taxaw waxtu bu nekk ci luy taxawal daara ji. Loolu nag moo waraloon ndaje mi ñu sos ko. Dañ daan dem nag waxtu wu nekk li ciy dem ñu koy jëlewaat ci liñ fiy dajale, loolu mel ni luy wàññi koom-koom biñ fiy dajale ngir jëmalewaat ko ci daara ji. Ginnaaw bi nag lañ sos kuréelu jaayante goo xam ni suñu Ousmane mais moo ne ca bopp ba. Su ko defee képp ku nekk ci liggéey bi dalay woo wax la nga jaayante sa hidaaya, Nga joxe ko, ñu jëme ko ci bis bi, ci lu jëm ci wàllum xéewal yi ñu fiy xéewloo, muy bernde yi. Su ko defee nag, loolu du jote ak teg yi nga xam ni moom la ñuy teg, du jote ak hidaaya yi nga xam ne moom la ñuy jox sëñ Abo ngir jëme ko ci luy jëme daara ji kanam. Loola nag taxawaay bu mat sëkk la ci kuréel yi fi ne taxaw, muy kuréel bu mag bi nga xam ni mooy daayira Taysirul Asir. Yëpp sax Taysirul Asir la, waaye bu mag bi nga xam ne nag moom la sëñ Bass Guèye jiite, ci ñoom la tàmbalee woon ñuy jaayante ba léegi. Ñoom sëñ Cheikh Dieng Gàbbaan it seenub jaayante yegsi na nam war a yegsee, ba ci ñoom sëñ Xaadim Njaay ñi mujjoo sosu di kuréel bu gën a ndaw nga xam ne ñoo yeewi ko ci loxol sëñ Abo, ñoom it seenub jaayante yegsi na. Soxna yi donga yi itam gis ngeen leen, ñoo ne ci waañ wi tey jii, ñoom it seenub jaayante yegsi na, ndax fi seen kilifa yi jëlee li nga xam ni moom lañ leen di toppee ci ak baax day daara ji. Ñu bëgg nag mu barkeel, tax ñoom it ñu sóob ci seen loxo di liggéeyal sëñ bi, te xam ne ñoom buñ ci doonul woon dara it, liggéeyal sëñ Souhaïbou ci lu mel nii, boo ca doonul woon dara it dalaa war. Bu fekkonte ni bokkoo ca, sa doom jàngeewu fa wala sa borom kër jàngeewu fa itam, taxawal sëñ Souhaïbou ci lu mel nii moom daa war ku nekk, surtout ku dëkk Madiyana. Loolu yëpp nag bu jàllee, ngeen xam ni soxna yi tey jii, ren jii dañ ciy am taxawaay bu ama am solo. Daanaka waañ wi ñun dañu cee noppal bu baax, ndax ñoo ko daan saytu di ci sonn waxtu wu nekk di dajale ñu ko togg, waaye dañoo boole ren jii dajale seen addiya ak teel a ñëw, ba tax na tey jii ñu ngi ci midi waaye añ bi noppi na. Loolu nag kon tawféex la joo xam ñu ngi koy sant Yàlla, di ci sant yonent bi, di sant Serigne Touba, waaye di sant Serigne Abo miy jëwriñ ji tey soññee soññee bu matale te mat sëkk. Lépp mat na, mbir mi daal sotti na ni mu war a sottee. Noo ngi sant di gërëm, di sant kuréel yi yëpp, di gërëm mbooloo mi, surtout jigéen ñi, di leen gërëmaat bu baax ci njiital soxna Mati Dieng ak soxna Maam Jaara Dieng, di leen gërëm bu baax a baax, di leen ñaanal tawfiq. Li ñuy sàkku ci liggéey ba mu tax leen ciy sonn, ñu teg ci seen loxo. Wa axiru da'waana alhamdulillahi rabbil alamin. Jërë ngeen jëf.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Ñu ngi fii ci daayira bii nga xam moo tudd Taysirul Xasir, topp ci ñi nga xamante ne mooy daayira bu mag bi, te Serigne Djily Gueye mi jiite ko. Ñu ñëwoon fii jàkkaarloog moom ci liggéey bi nga xamante ne moom lay doxal at yi yëpp, ci lépp ngir loo xamante ne lu ko jëmee daara ji kanam la, rawatina lu jëm ci wàllu daayira bi, wàllu teg yeeg ya ca ajoog ak mboolem ñi ci nekk, doxin ya nga xamante ne ñu ngi ko ciy taxawaay. Bu ko defee rek ñu jàkkaarloog sëñ Djily Gueye mi nga xam ni mooy jiite daayira Taysirul Xasir, fas yéene ko ca laaj ay kàddu yu xam ni mu andil ñu ci lu mu ci mën a wax rek.
Waaw, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ñu ngi leen nuyu bu baax a baax, di leen ziyaara, di jéggulu nag kàddu yi bu baax. Gannaaw ban jiitalee suñu nuyoo ak suñu ziyaar xalifa général di muy Sëriñ Muntaxa Mbakke, di ko ñaan suñu borom yàggal ko fi lool te dolli ko ak wéram. Di ziyaara bu baax a baax a baax mbooleem ñi nga xam ne ñi nga aju ci daara ji, di ci jiital itam suñu jëwriñ Sëriñ Abo Gueye, di ko ñaanal suñu borom gën koo taxaw te gën koo dëgëral bu baax, barki borom Tuubaa. Di ziyaara bu baax Sëriñ Maamun Fall, di rafetlu bu baax a baax taxawaay ci liggéey bi nga xam ne moom lañ seq ñun ñëpp ci daara Ñànk ji nga xam ne fi lañ daan jànge alxuraan. Waaye daayira bi nag ban ko sosee léegi am na ab diir, diir bu nekk itam saa su bisu bii nga xam ne moom la ñuy taxawal ci daara ji bu jotee, mboolem fu waay nekk, ñi nga xam ne ñi ngi ci biir réew mi ak ci dëkk bi, ñu dagg seen yite ñëw génnee seen i addiya dugal ko ci biir liggéey bi. Seen yéene itam ci daara ji itam lu kawe la, ndax it boo xoolee daara ji, liggéey yi fi am lépp lu ci baree bari seeni taxawaay da cay feeñ bu baax a baax a baax. At mu nekk danañ def ab liggéey boo xam ne bu am solo lay doon, ñu jël ko barkeeloo ko ci liggéey bi nga xam ne moom la ñuy def ci daara ji. Yaakaar naa loolu boo seetloo liggéey bi nga xam ne ñu ngi koy def ci biir daara ji, lu ci baree baree bari daayira bii am na ci taxawaay bu mag rëy rëy boo xam ne am na ko ci. At mu nekk itam fu waay nekk, ñi nga xam ne ñi ngi nekk bitim réew, ñi nga xam ne itam ñi ngi ci biir réew mi, kenn ku nekk fu waay nekk dajale addiyam, ñu dajale ko ba mu doon som boo xam ne bu am solo lay doon, ñu jébbal ko ki nga xam ne moo fi nekkal Baye Serigne Gueye. Su ko defee mu defal ñu ko ci biir liggéeyu daara ji. Loolu nag luñ xeeb la lool. Am nañ yéene itam ci daara ji, yéene joo xam ne buñ sañoon Buñ ñëwee dañ fekk mu nekk ay étage lay doon yoo xam ne dana nekk ci liggéey boo xam ne bu mucc ayib lay doon. Ñi fi nekk di jàng Alxuraan itam buñ sañoon dañuy doon ñoo xam ne daayira yi nga xam ne ñoo ŋànk jëmmi daara ji danañ ci am taxawaay boo xam ne, ndax gis nañ doxinu jamono fi mu toll ci lu aju ci daara yi nga xam ni moom la ñuy jéem a doxal yeneen xeeti doxalin yu bees, donte sax xëy na loolu mën naa am àgguñ ca, waaye yooyu yëpp ay naal la yoo xam ne war nañoo fexe fexe ba àgg ca. Waaw, loolu yi bokk na ci doxinu daara ji. At mu nekk itam dañ def ay daayira yoo xam dañ koy ayloo ci at mi, ñu ànd ko ak Serigne Cheikh Dieng ñi nga xam ne ñoom lañ nekkal ci biir dëkk bi, ñu di taxaw taxawaay wu rëy rëy rëy. Ñiy sant gaa yi nga xam ne ñoom lañ seqal daayira Taysiroul Assir bépp, di ñaan suñu borom liggéey yi nga xam ne ñu ngi koy def ak barkeel yi nga xam ne ñu ngi koy def ci bis bi, suñu borom nangu lépp, ndax jëf moom la ca am solo rek mooy nangu gi. Ñu ngi sant ñëpp di leen jéggalu bu baax. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
للمصطفى نويت ما يجدد سنته الخرا